Histoire bii nag dañ koy indi ci réewum Sénégal. Mu amoon benn xale bu jigéen bu am 13 at. Mu téye ay valisam ci mbedd mi. Mu nekkoon di lox, xolam tooyoon lool. Ay bëtam triste, fees ak dell ak rongoñ. Boobu mbedd mee ngi taw taw bu méttee metti. Mu toog benn place jàkkaarloo këram. Nakate ay waajuram ñoo ko génnee ci biti, dàq ko. Ñu ne ko bul mësa tegati sa tànk ci kër gi. Ak doom ni mu neexee. Nan la yaay mën a jàkkaarloo ki mu jur, naan ko kër gi bëggatuma la fee gis? Nan la xale bu ndaw bu xamul dara mën a dundee ci mbedd mi? Ak lan la def ba ñu génnee ko? Asalaamaaleykum gaay yi, ziyaar naa leen bu wér a wér. Di leen baalu àq, wante man tamit baal naa leen. Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Ku ci nekk li nga bëgg sa xol, Yàlla na la ko Yàlla may ci daraje Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi. Wante balaa ñuy dem ci kër ndaw soosu, dañuy dem ci benn dëkk bu ñuy wax Géejawaay. Mu amoon benn xale bu góor bu am 15 at ñu koy woowee Baay Demba. Ay famiyam nekkoon ay nit yu ñàkkoon lool. Baay Demba moomu nekkoon ci benn seen bu dawoon yaram ci benn néeg. Mu jàkkaarloo woon ak ñaari waajuram, ku ci nekk tëdd ci suuf. Ñu woon kongo xiif doon leen rey. Teg ci di wax ak moom kàddu yi naan ko: dama bëgg sa àdduna bi yépp nga sonn di ci liggéey, nga xam ne at yi di ñëw benn doomu aadama ci Sénégal du dund lii nu mel. Baay Demba jàkkaarloog ñoom, xolam tooyoon xepp, ay rongoñam feesoon dell ci kanamam. Mu nekkoon di wax ay waajuram naan leen: bés niki tey dinaa góorgóorlu liggéey bu baax a baax, jàppale béppam néew gi doole. Moom ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, ñi nga xam ni ñooy ay waajuram ñu xef seeni bët ba ñoon a yeewu. Nakate génnoon nañ àdduna ci seen kàddu gu mujj gi. Baay Demba amoon lu ko metti lool. Mu tëddoon seen kaw, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Léegi nag ñu dem ci beneen dëkk bu ñuy wax Parcelles. Mu amoon benn ndaw su jigéen bu ñuy woowee Awa. Moom mi ngi amoon 13 at dong. Mu amoon benn bés mu xawoon a feebar. Ay waajuram yóbbu ko hôpital. Awa bëggul woon a dem ndaxte dafa amoon lu muy nëbb. Wante tamit xamul woon ne benn simple consultation bu muy def noonu moo nar a yàq àddunaam. Ba ñu ñibbisee ci kër gi nga xam ne résultat yi génn na. Boobu Awa mi ngi woon toog ci catu fauteuil bi. Mu tiitoon lool, nekkoon di lox lox yu méttee métti. Waajuram bu góor nekkoon di liir résultat wu texte bi. Mu meroon lool, teg ci di xataraayu ci biir kër gi. Résultat yooyu noonu doon wane ne Awa dafa ëmb. Papam di yuuxu ci kër gi naan noo lii mënul nekk. Kii xale la, lii lan la mën a nekkee? Boobu yaay ji mi ngi ci wet gi toog ci fauteuil bi tee boppam. Mi ngi waar woon loolu, wante tamit teg ci jaaxle. Awa nekkoon di wax ci xelam naan noo lii mënul nekk dëgg. Papa ji jox ko feuille bi ne ko liir ko, jàng nga. Awa mënul woon tee feuille gi ndax lox gim doon lox. Teg ci mi ngi bëggoon a wax, wante mënu ko woon ndax tiit gi mu tiitoon. Këyit gi mu yoroon mu boxam ko ndax tiit. Yaayam naan ko lan nga ñu mën a defee lii? Awa noppi, waxul woon dara. Waajuram bu góor fas kanam gi di dox di dem ak a ñëw. Mu nekkoon di xalaat solution ci problème boobu noonu, wante amul woon benn réponse. Bañ ci tegee ay 6 simili yooyu, mu jékki-jékki taxaw ci wetu doom ji, joxoñ ko baaraamam ne ko: depuis samay maamaati maam lii musu fee am. Xoolal gàcce gi nga indi ci famille bi ak nit ñi li ñu amee woon ci ñun respect. Yàq nga lépp, léegi jaratuñu fi dara. Foog nga ni dinga mën a dund ci kër gi mel ni dara xewul. Instant yi ñuy wax nii bëgguma sax gisati sa kanam. Awa ay oomam feebuloon lool. Mu nekkoon di wax: papa, du lii laa bëggoon. Papa ji ñu koy woowee Abdou mu dóor taabul bi ne ko tëjal sa gémmiñ gi. Sama yoon nekku ci li ngay wax nii, dama bëgg nga génn ci sama kër. Awa xulli bët yi gënoon a tiit, mu tontu baay ji ne ko: papa, lan ngay wax nii? Lan nga mën a juree sa doom bu jigéen bi nga xam ne xale la naan danga koy génnee ci mbedd mi? Mu tourné ci yaay ji ne ko: yaay, waxal ak sama papa. Man yéen rek laa am, xawma ma fi kenn. Su ma génnee ci mbedd mi fa laay jëm. Teg ci xale bu ndaw laa, 13 at rek laa am. Yaay ji ñu koy woowe Astu nga xam ni dafa jaaxle woon lool, mu wàccee ay bëtam ci suuf. Ay bëtam fees ak dell ak ay rongoñ. Ci fu mu taxaw noonu mënu fa woon jóge, mu mel ni ku paralysé. Mu gis jëkkër ji di génnee doomam wante ngaangu ci woon. Astu wax doom ji ne ko: Awa, mënuma laa jàppale ndaxte danga tilimal sunu deru famille. Kii di Awa, àdduna mel ni lu tukki. Mu mel ni benn loxo buñ dul gis dafa jàpp xolam di ko bës. Waajuram bu góor dugg ci biir néegam, génnee benn valise bu mag. Mu dem ci néegu doom ji, ñooxal ko fa ay yéreem yu baree bari. Ñëw ba ci Awa, sànni ko ko ne ko génnal kër gi. Bés ni ki tey nekkoo sunu doom. Awa kanam gi triste woon lool. Ay rongoñam nekkoon di tuuru ba ñoon a arrêté.
Mu tourné ci yaay ji di ko xool, teg ci di ko yërëmtalu, foog ni des na as tuut ci mbëggeel ci moom. Wante mi ngi gisoon ci bëtu yaayam mer gu jéggi dayo. Loolu taxoon Awa yokkoon ay jooyam, teg ci xolam naqari woon lool. Mu téye valisam, ay loxoom di lox, teg ci xolam di yëngu bu baax a baax. Mu amoon mettitu xol, ba pare amul woon fenn fu mu demee di ko jooyi ji. Bañ ci tegaatee ay ñaari simili yooyu, baayam bi ko jur tee loxoom forcé ko, mu xëcc ko ba ci buntu kër gi, bu max ko mu génn ci biti. Waxtu woowu mi ngi nekkoon di taw taw bu mettee metti. Ndoxu taw bi effacé jooy yu Awa doon jooy, wante ku ko tegoon bët xam ne mi ngi dund ci naqar, ndaxte bët yaa ngi xonkoon cur. Awa toogoon ci diggu trottoir bi di jooy, di saraxu baay ji naan ko: "Baay, jàppale ma, bul def lii. Soo ma defee lii, sama àdduna dina yàqu, ndaxte xaw ma fu ma jëm." Ni muy nekkee noonu, baay ji wan ko ginnaaw, tëj bunt bi, frappé ko. Awa toogoon ci suuf trottoir bi, mennum valisam ci wetam, biiram nekkoon di jooy ndaxte dara nekku ci woon. Wante tamit teg ci naqar gi mu amoon, mu metti woon ba jéggi dayo. Mu téye boppam, nekkoon di wax ci xelam naan: "Lii xanaa ay gént la, mënuma koo gëm. Samay propre waajur yi ma jur ñoo ma génnee ci seen biir kër. Léegi fan laay jëm ak nan laa war a dundee?" Ci noonu mu jékki-jékki am benn idée bu ñëw ci boppam. Muy wax ci xelam naan: "Xaaral ma dem ci sama kër maam bu jur sama papa. Mën naa am su ma demee dina ma jégal, comprendre ma." Commencement bi doon na hésité, wante comme que xamul woon fu mu jëm, ci la jëlee yoonu kër maamam di waaxu waaxu yu metti. Ba mu yegsee, mu fëgg bu baax a baax, teg ci nekkoon di ñaan pour maamam yërëm ko, fat ko. Ci noonu làmp kër gi tàkk. Ñu tegaat ci tuuti, am ko ubbi buntu kër gi. Mu nekkoon benn meer bu màggetoon lool, ay karawam weexoon tàll. Mu nekkoon di toxoñ ay bëtam, teg ci fas kanam gi ne ko: "Awa, lan ngay def fii heure bi ak sa valise?" Awa tontu maam ji ne ko: "Maam, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga bàyyi ma ma dugg." Maam ji xool ko, jaaxle woon lool, ne ko: "Awa, wax ma lan moo xew." Awa ne ko: "Samay waajur dañ ma génnee ci kër gi, ne ma bu fa tegati sa tànk." Maam ji gënoon a jaaxle, wante tamit fas kanam gi ne ko: "Léegi lu tax ñu génnee la?" Awa nekkoon di hésité, teg ci di lox lox yu méttee metti. Mu wax maam ji ne ko: "Maam, nee nañ dama ëmb." Ñoom ñaar ñëpp ñu defoon tekk. Ñu toog ci lu toll ci 5 simili, kenn waxul. Maam ji croisé ay braawam, teg ci di yëngal boppam ne ko: "Ëmb? Xanaa dañoo juum. Yow mi mënoo ëmb, xale bu ndaw nga." Awa wàccee ay bëtam ci suuf. "Awa, li nga def nii rëy na. Li nga fi indi nii dina tax ñun duñ fi jarati dara. Maa fii mënuma laa jàppale." Awa ba mu déggee kàddu yooyu noonu maam ji wax ko, xolam gënoon a naqari. Mu mel ni àddunaam dafa tukki. "Maam, bul ma def nii, yow rek laa yaakaaroon. Te tamit xawma fan laa war a dem. Juddooguma, xale bu ndaw laa." Maam ji nga xam ne mi ngi doon tourner pour duggaat ci biir këram, mu jekki-jekki tourner ndax kàddu yooyu noonu sotam bi waxoon. Mu ni ko: "Xale? Yow li nga def nii, sañ nga taxaw fii naan xale nga? Ah ok, ba ngay def sa yëfu mag di làqatu, nga dem ba feeñ ngay doog a nangu nekk xale. Maa fii xam nga lan laa bëgg, mooy nga sori sama kër." Ba meer bi waxee lii ni mel ba pare, moom it mu wan ko ginnaaw, tëj bunt bi, dem yoonam. Awa toog benn place, xamul woon lan lay def. Taw bi nekkoon di yokku, wante tamit ay jooyam nekkoon di gën di yokku. Mu tàmbalee di rëccu, di wax ci xelam naan yàqu na. Problème bi muy jànkoonteel nii, fan la ko mën a waxee? Ay xaaju guddi jot. Awa nekkoon moom kase ci mbedd mi. Yére yi mu soloon ak valise bi mu yoroon tooyoon xepp. Mu toog fixé benn place, mel ni xelam dafa demoon. Mu seere sac bi mu yoroon ci ay loxoom. Mu toogoon ci benn coin bu laaxatu, ay rongoñam di tuuru, fees dell ci kanam gi. Muy jooy, wante kenn lijjantiwu ko woon, ndaxte heure boobu presque kenn nekkul woon ci mbedd mi. Teg ci mu tiitoon lool, ndaxte fi mu toogoon noonu, amoon na benn groupe bi nga xam ne ay góor ñoo fa ne. Ñu nekkoon di naan sàngara, di ree ci kaw a kaw, di dagalante ay saaga, teg ci di waxtaan, di yuuxu. Ci biir góor yooyu noonu toog di naan sàngara, mu am kenn ku sentir ne am na kuy jooy. Ci la tourné fixé ko. Awa toog benn place, yëngantuwul. Mu tiitoon lool bay lox. Waa ji jóg bàyyi ay moromam foofu, di dox nànk jëmale ci ndaw si. Awa gis ko muy jege si. Ci la tàmbalee di wax ci xelam naan: "Il faut que ma jóge bërëb bi. Waa mais man su ma fi jógee, fan laa jëm?" Boobu yoon wi amul woon benn nit buy dox. Mu guddi woon, lëndëm cris. Teg ci mu nekkoon di taw taw bu mettee metti. Awa gënoon a seere valise gi mu yoroon. Mu sosu ci miir bu lëndëm bi ne day làqatu. Ngelaw gu sedd gi di ko romb fu ne.
Mu liwoon lool. Ba pare mu nekkoon di tourner ay bëtam di xool fu ne. Mu tourner gis ni waa ji mi ngi ko jege lool di ñëw ci moom. Awa tiit, fit gi dem. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu jekki-jekki jóg taxaw téye valisam, tàmbalee di waaxu waaxu gu metti ci mbedd mi. Mu tàmbalee di sonn, tànk yi di metti, teg ci biiram bi nga xam ne amul woon dara. Mu xiifoon lool di jooy fu mu toll. Ba mu doxee ci lu toll ci ay benn waxtu yooyu, Awa yegsi ci benn ruq bu lëndëm bi nga xam ne kenn newu fa woon. Wante ruq boobu mi ngi feesoon dell ak ay soowu mbalit. Mu bari woon ay salte, xeeñoon xunn. Wante moom foofu moo ko gënaloon fi mu njëkkoon a ne. Mu dem ba foofu teg valisam, tëdd benn côté bi nga xam ni tooyul. Ba pare pull bi mu soloon mu yéegal capuche bi. Boobu taw bi mi ngi doon sotteeku, bari woon lool. Mu xef ay bëtam, bañoon a nekk di xalaat. Wante mënu ko woon ndaxte li mu dundoon ci bés boobu metti woon na lool. Te tamit mënul woon a bañ a xalaat ndax ci démb sa mi ngi woon ci këram. Xiiful woon benn yoon, mu lekkoon ba suur këll, te doon ci matelas bu nooy, teg ci fu mu nekkoon dugg neex lool. Xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon xolam jeexoon tàq, teg ci mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Sedd gi nekkoon ci mbedd mi ak tiit gi mu tiitoon. Loolu taxoon Awa nekkoon di lox lox yu metti. Biiram bi di jooy wante amul woon lu muy lekk. Awa xoolee noonu ba bërsëg. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ni nit ñu bare ngi dox ci mbedd mi. Nga xam ni moom ci lu toll ci benn waxtu dong la nelaw. Ba mu yeewoo, ginnaaw gi nekkoon di metti bu baax a baax. Yére yu mu soloon xawoon a tooy. Yaram bi yépp salte woon lool. Yére yu mu soloon xasawoon ndax li mu tëddoon ci côté mbalit mi. Xet googu noonu mu doon xeeñ di dugg ci bakkanam. Mu gàdduwaat valisam nekkoon di dox ci mbedd mi. Yaramam diisoon gann. Mu mel ni ku yenu woon ay saako xeer di dox ak moom. Mu doon dox noonu rekk, xamul woon fu mu jëm. Ni muy doxee noonu mu yam ci xetu mburu gi jóge woon ci fuur bi. Loolu taxoon biiram nekkoon di metti metti gu jéggi dayo ndax xiif gu metti gi mu xiifoon. Mu taxaw di xool jaaykatu fruit yu nekkoon ci wetam, di xool banaana ak pom yu rafet yu tegu woon ci taabul bi. Awa xolam di gën di yëngu na xiif gi mu xiifoon. Muy xool nit ñi wante kenn talu ko woon. Ku ci nekk mi ngi dox yàqamti woon lool yegg fi nga jëm. Jaaykatu fruit boobu mi ngi toogoon ci benn banc di am ku muy waxtaanal. Awa jàkkaarloo nag moom di ko jàng. Bañ ci tegaatee ay ñaari simili yooyu nga xam ni jaaykat bi mi ngi concentré wu woon ci waxtaanam. Awa ñëw ba ci moom jël benn pom tàmbalee tàllal. Jaaykatu pom bi ak kim doon waxtaanal ñu jug di ko dàqa ji. Awa tiitoon lool. Awa tiitoon lool teg ci fitam bi dem. Mu yokkoon ay dawam di tàllal tàllal yu méttee métti. Ci ginnaawam mu amoon ñu bari ñu koy topp teg ci di yuuxu sàcceey. Ba mu jàddee ci biir koñ bi, mu am benn loxo bu ko téye xëcc ko, ba pare nëbb ko ci benn oto bu màgget. Ki ko xëccoon nekkoon benn boy bu amoon 15 at ñu koy woowee Abu. Ñi doon dàq ji Awa romb ko di daw, gisuñu ko. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Abu doon doog a bàyyi loxo Awa, teg ci arrière juróom benn pas na xasaw gi mu xasawoon. Ci beneen côté ci dëkk bi di Géejawaay, xale bu góor boobu ñuy woowee Baay Demba, nga xam ni suul nañ ay waajuram ba dëjal leen ba pare. Mu toogoon moom kase ci këram, àddunaam tukki. Muy jooy jooyu metti naan sans samay waajur sama àdduna lan lay mel. Mu jekki-jekki dug taxaw benn place fomp ay rongoñam. Ne sama papa avant muy génn àdduna am na ay kàddu yu ma dikk. Jot na nag ma tàmbale ko léegi léegi. Baay Demba génn ca kër ga jubali direct ci marché bi tàmbale di ut liggéey. Mu nekkoon foofu di fa yenu ay kees. Wante tamit nekkoon di góorgóorlu bu baax a baax. Ñu demaat ci dëkk bu ñuy wax Parcelles. Awa jàkkaarloog Abu. Ay karawam jaxasoo woon lool. Yére yi mu soloon tilimoon ba ñuul kukku. Abu ne ko amuñu temps pour nga nekk di ma sant. Awa arrière ne ko yow yaay kan at fan nga jóge? Baay Demba wax ko turam teg ci wax ko ne ko ci mbedd mi laa juddoo, màggee fi, yaroo fi. Te yow maa ngi la fiy doog a gis, dafa mel ni ku bees nga fi. Awa seere bu baax pom bi mu yoroon. Wante tontul woon jëmb jooju. Abu ne ko fii soo fi bëggee dund danga war a jàng lu bari, ñëwal ñu ànd ma am lu ma la won. Awa nekkoon di hésité, wante boobu amul woon choix ndaxte xamul woon kenn ci mbedd mi te tamit amul woon fu mu jëm. Mu topp boy boobu ba ci benn bâtiment bu ñu abandonné. Mu nekkoon di hésité dugg, wante ba mu duggee ci biir dafa jaaxle woon lool ndaxte mi ngi fa fekkoon ay nit yu baree bari, ku ci nekk toog ci coin bu lëndëm lëlu foofu.
Mu am ñu doon nelaw ci suuf, am ñu nekk di xool seen saak ay yére yu xotteeku yu ñu war a sol. Ci noonu mu am benn ndaw su ngande tiim ko ne ko: "Fii mënoo fee nekk te doo fay." Ndaw si xulli bët yi, fas kanam gi di ko xool xool yu mettee metti. Ak foo mënti jóge ak lépp loo mënti dund ci naqar, xamal ni fii am na kenn ku la gën a daj lu metti te daaleeg moom tee ko ci xolam. Kii di Awa, xoolu jéppi bi ko ndaw soosu doon xool taxoon mu doon yëg ci xolam tiit gu jéggi dayo. Ndaw si ne ko: "Benn bés boo fi fanaan dinga ko fay." Awa ne ko: "Mën naa la liggéeyal." Ndaw si nekkoon di ko reetaan ne ko: "Liggéey fii nii ñu nekk, bonne chance ma fii." Ndaw si ba mu paree wax ko kàddu yooyu, mu jaar noonu dem yoonam. Awa bëggul woon xool gi ko ndaw soosu doon xool. Abu ñëw ba ci moom, jox ko benn mburu bu wow, ne ko: "Xam naa ni danga xiif, lekkal lii en attendant. Soo lekkee ba noppi dinaa la jàngal nan lañuy dundee ci mbedd mi." Awa jël mburu bi tàmbalee di lekk. Moom mburu bi ak li mu dëgër dëgër lijjantiwul woon loolu, ndax rekk xiif gu metti gi mu xiifoon. Mu jël tempam lekk ko ba mu jeex. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Awa tëddoon ci benn carton, fixé plafond bi, nekkoon di xalaat ay waajuram liñ ko def. Bâtiment bi nga xam ne amul woon plafond, soo tëddee yëkkati sa bëti ci kaw asamaan si rekk ngay seen. Ba mu nekkee di xalaat ay waajuram, ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Sama papa ak sama yaay, est-ce que ñoo ma jur? Ndaxte pour man sa doom su defee erreur danga war a toog ak moom, yedd ko, waxtaan ak moom, moo gën liñ ma def nii. Xamuñu lan laay dund ci mbedd mi." Awa nekkoon di jooy naan: "Baay, lan moo tax nga def ma lii ni mel? Pourtant jégalu woon naa la ba sonn ne la lii erreur la rekk." Ba mu tëddee ba tàmbalee di nelaw, ay rongoñam marqué woon ci kanam gi. Mu nekkoon di nelaw di xarang ndax coono gi mu dund ñaari bés yooyu. Ñu tegaat ci ay ñaari waxtu yooyu, taw bi tàmbalewaat di wàcc fooroon lool, ndox mi di walangaan di sotteeku ci kawam. Awa tëb ci ay nelaw, tiitoon lool. Mu changé fi mu tëddoon, dem ci benn coin bi nga xam ni su fa toogee mun na bañ a tooy, wante su tëddee taw bi da koy laal. Awa toogoon benn place, bët yi wexoon xat. Mu nekkoon di xef bët yi di ko xulliwaat. Bañ ci tegaatee ay fanweeri simili yooyu nga xam ni sonnoon na lool, teg ci gëmentu. Mu wéeru ci miiru wis bi di nelaw nelaw yu méttee metti, teg ci ngang gémmiñ gi di xarang xarang gu metti. Ba ñu xëyee ci suba si nga xam ni naaj bi génn na, Awa xippi bët yi nànk, yaramam di metti metti gu jéggi dayoo ndax ci miiru wis gu dëgër gi mu wéeru woon, teg ci yaramam bi yépp di xasan ndax rekk gëj gi mu gëjoon a sangu. Bés boobu noonu mu yeewu woon, ndiggam gi yépp di metti. Ci lay doog a réaliser ni dundam dina changer, gën a tar. Mu jóg nànk taxaw, yaramam bi yépp di foq, foo tollu di ko dégg. Ci côté mu gis Abu moo ko njëkkoon a yeewu. Mu toog benn place di sàq mi mburu bu dëgër. Abu sànni ko desit bi. Awa mënu ko woon kapte ndax coono gi nekkoon ci yaramam. Mburu bi daanu xawoon a tooy, wante tamit teg ci xawoon a salte tuuti. Abu ne ko: "Loolu rek laa amagum." Awa nekkoon di hésiter pour for lekk gi, wante daf ko mujjoon a jël na xiif gi ko doon rey heure boobu. Moom bañ ko génneeg léegi 3 fan la woon dong, wante mi ngi jeexoon tàkk ba kenn xamul woon li muy ndirool. Awa foroon mburu bu waddoon ci taataa bi. Mu nekkoon di ko lekk di gaññi fu mu toll ndax guugu naqari gi mu amoon. Wante moom lenn rek la doon xool, muy biiram am lu ci nekk. Ba mu lekkee ba pare, mu ñëw toog ci wetu Abu ne ko: "Léegi pare naa, li nga ma bëggoon a jàngal noonu nan lay demee?" Abu muñ xaw a ree ree bu ndaw ne ko: "Laaj nit ñi xaalis, dem ci marché yi seeti ji lu ñuy lekk. Parfois ñu am par la force li nga xam ni bëgg nañ ko." Awa ba mu déggee kàddu yooyu mu xawoon a tiit ne: "Ah ok, danga bëgg ñu sàcc." Abu tontu ko ne ko: "Woowee ko ni nga ko bëggee. Foog nga ni mbedd mu ñuy dund nii am na ay règle. Dinaa la xamal benn affaire. Dëkk bu ñu nekk nii, ñi am dañoo xeeb ñu ñàkk ñi. Am na ci sax ñoo xamante ni ñun rek lañuy bañ a gis. Te soo deful dara toog ne dangay jàpp sa ñàmbur, xiif moo lay mujjee rey." Awa wàccee ay bëtam ci suuf. Mu nekkoon di am li muy sentir ci xolam, ndaxte liñ ko bëgg a defloo noonu musu ko woon a xam. Te tamit xam na ni su ko defulee xiif dina ko rey. Xolam naqari woon lool, mu jug taxaw ne: "Bëggeewuma ko woon nii, te tamit bëgguma woon a dund dund gi. Li may dund nii mënuma ci dara, ndogalu Yàlla la. Lan laa war a def leneen lu dul lii?" Awa toppoon Abu dugg ci biir nit ñi. Mu nekkoon di ko wan nu ñuy dundee ci mbedd mi. Ñoom ñaar ñu nekkoon di tàllal seen loxo di ñaan.
Ay nit yi nga xam ne dañoo sol woon ba rafet daan leen romb, duñu leen lijjanti. Ñu gisoon benn waay bu jóge ci boulangerie bi, mi ngi sol woon ba rafet, yoroon mbuusu mburu gu bëree bëri. Abu wax Awa ne ko: "Demal nga laaji jikkale." Awa dem ba ci waa ji, tàmbalee di yërëmtalu, ne ko: "Monsieur, 2 fan a ngi nii lekkuma, dooma jàppale ci benn mburu dong te Yàlla rek a tax." Waa ji xool ko ci kaw ba ci suuf, fatt ba xanam arrière xawoon ko sori. Mu tufli ci ndeyjooram, tontu Awa ne ko: "Jógal fii waay, yow ak sa xasawaay, demal nga foowi ji ci say moroom, ñàkk nga kersawaay." Awa kanam gi triste woon, mu nekkoon di xaw a deew ak xiif, xolam tàngoon lool ba mel ni luy wadd. Ay bëtam yi nga xam ne mi ngi doon xool waa ji mel ni luy laq. Mu rusoon, ay rongañam taawoon ci bët yi, wante mu téewoon ko bañoon a jooy. Abu nga xam ne soriwu ko woon, mu nekkoon di ree ne ko: "Lu ci bëri genre saaga yi lañuy dund ci mbedd mi, wante soo demee ba miin ko rek du doonati ji problème ci yow. Parfois nga dal ci nit ñu baax lool, wante tamit am na ay nit yi nga xam ne considéré wuñu, dañuy romb, duñu bëgg a gis." Awa seere woon loxoom ba mu dëgër. Abu nekkoon di ko jàngal nan lañuy tànnee nit ñu baax ñi. Awa nekkoon di topp ci ay tànkam. Mu amoon ay nit yi nga xam ne dañ ko doon jox lekk, teg ci may ko xaalis, wante parfois du ñàkk mu dajeeg ñu soxor, teg ci ñàkk kersa. Ba nga xamee ni nag guddi mi ngi waaj a jot, ñoom ñaar ñu ñibbisi ci bâtiment bu ñu abandonné bi. Ba ñu yegsee ci bâtiment bi, ndaw su dalaloon Awa ba muy doog a ñëw doon ko ñàkkal kersa, ñu koy woowee Ami Collé, mu toogoon fu sori doon ko jàng. Ba Awa dugg see, mu dox nànk ñëw ba ci moom ne ko: "Léegi nag ndaw su bees si, est-ce que mën naa xam lan nga liggéey tey?" Awa woon ko benn mburu bu ndaw bu ko benn paa mayoon. Ami Collé ne ko: "Lii rek nga fi indi?" Mu tàmbalee di ko ree ba pare jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko: "Est-ce que xam nga ni am na beneen façon bi nga mën a amee xaalis ci lu yomb?" Awa xulli bët yi ne ko: "Liggéey bu yomb boobu nu muy demee?" Ami Collé reetaan reetaanu saay-saay ne ko: "Surtout yow, liggéey boobu soo ko doon liggéey ku am xaalis nga nara doon, ndaxte client yu góor yi ñëw ci entreprise boobu dañoo bëgg ay xale yu ndaw." Awa xawoon a mer ndax ndaw si lim ko proposé woon. Mu fel loxoom ne ko: "Loolu duma ko def mukk ci àdduna." Mu arrière ci lu toll ci 6 pas. Ami Collé ne ko: "Ñëpp loolu lañuy wax ci commencement bi, wante li ci kanam rawuli bët. Ma xool ñaata temps nga mën a tenir." Abu ñëw ba ci seen diggante, wax Ami Collé ne ko: "Dama bëgg nga bàyyi jàmbur, sa yoon nekkul ci moom." Ami Collé wax Abu ne ko: "Ah, yow yaay ki koy aar, dama ko doon conseiller dong." Wante Abu tontuwu ko woon. Mu jàpp loxo Awa dem ak moom fu sori. Ba ñu demee ba nga xam ni sori nañ ndaw soosu di Ami Collé, Awa toogoon ci suuf, yaramam bi yëpp tàmbalee woon di lox, wante tamit fit bi dem, mu tiitoon lool ndax conseil yu bon yooyu mu déggoon ci jëmm jooju di Ami Collé. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Lii lépp samay waajur ñoo ma ko yóbbee." Mu waar woon loolu, xool Abu ne ko: "Ndaw si li muy wax, est-ce que dëgg la?" Abu yëngal bopp bi ne ko waaw, teg ci ne ko: "Fii loo fi gis question de choix la rek. Am na ñu bari ñu doon fanaan fii, wante léegi dañoo am seen appartement wu bopp di laal xaalis gu bari. Am na sax ñu ci am seen oto bopp ndax métier boobu." Mu ni ko lu gën a metti ci àdduna mooy feebar bañ a wér, wante li ko gën a metti mooy ñàkk gu tar, ndaxte bés boo feebaree teg ci ñàkk doo am loo fajoo. Abu wax Awa ne ko: "Parfois dama lay dégg ngay wax nànk naan say waajur ñoo yàq sa àdduna, wante dina la xamal benn affaire: bés boo jëlee yoon boobu, yow yaay ki yàq sa àdduna, ndaxte gis naa ba tey ñi fi jóge di wax naan su démb doon tey duma dugg ci loolu. Ci tegaate ay tuuti waxtu yooyu, guddi gi ñëw seddoon lool. Awa toogoon ci benn coin bokkatu fa. Mu nekkoon di lox lox yu mettee metti, teg ci biir bi di metti, mu xiifoon lool, ndaxte ci bés boobu benn mburu dong la lekkoon. Mu nekkoon di yëg mettit ci xolam, teg ci saay su xalaatee këram ay rongañam tàmbalee di tuuru, ay tànkam di metti metti gu jéggi dayo, ndax bés boobu ni mu nekkee woon ci marché bi di wër li muy lekk, yaramam di gën di metti ndax coono yi mu dundoon ci 3 fan yooyu. Mu toogoon di ñaan Yàlla ji jàppale ko mu jóge ci dund gi muy dund noonu. Ba bare mu gëmoon ni bés dina ñëw lépp dina baax. Awa nekkoon di seet carton pour lal ci mën see tëdd, wante bés boobu mu fekk ni carton yépp jël nañ ko. Mu mujjee tëdd ci dër bu dëgër bi. Fi mu tëddoon mi ngi naqari woon lool, wante moom mu toog di ko muñ. Oomam yi tàmbalee di xooleeku ndax ci dër gu dëgër gi mu tëddoon, biiram dara nekku ci woon, wante loolu du woon lu bees ci moom. Moom mi ngi tàmbale woon di miin xiifu guddi, comme que moom ba léegi miinul woon tëdd ci dër bi. Loolu taxoon avant muy nelaw mu wax lu set.
Ba ñu xëyee ci suba si, Awa yeewu woon, yaramam bi yépp xoosu woon, tànk yi mel ni lu damm, teg ci xiif sonaloon ko lool. Mu yëkkati bët yi jàkkaarloog Abu di lekk benn banaana bu xawoon a yàqu. Abu ñëw ba ci moom jox ko desit bi ne ko lekkal lii pour nga am dara li nekk ci sa biir. Awa jël ko te nekkul sax di poser question. Muy xamp banaana bi nga xam ni mi ngi xawoon a saf nëpp. Abu ne ko maa ngi ko jëlee ci mbalitu jaaykatu fruits yi. Wante kii di Awa moom xelam teeyu ci woon, ndax rek xiif gu metti gi ko doon sonal. Li muy lekk noonu mi ngi naqari woon lool, wante moom gëmeewu ko woon. Mu jekki-jekki wàccee bët ci suuf laaj Abu ne ko foog nga ni bés dina ñëw dinañ génn ci situation yi ñu nekk nii? Abu xawoon a ree tontu ko ne ko pour nga génn ci situation yi il faut que nga am chance dëgg. Awa nekkoon di xool bërëb bi mu nekkoon, teg ci di xool nit yi fa dëkkoon. Moom bëggul woon dund dund gu mel nii ba keroog muy dee, wante instant yooyu amul woon choix. Ba ñu toogee mook Abu di waxtaan, ñu teg ci ay juróomi simili yooyu. Mu mel ni dañoo jël benn bant bu ngande door ko ci biiru Awa. Mu nekkoon di yëg mettit gu jéggi dayo, te bii pa du woon mettitu xiif. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, mettit bu gënoon a foor ñëwaat. Mu mel ni dafa am lu nekk ci biir bi di weñ xolam. Mettit gim doon yëg jéggi dayo lool. Awa jekki-jekki yuuxu yuuxu bu ndaw. Mu wax ne loolu lan la woon noonu. Abu nekkoon di ko xool moom it mu jaaxle woon lool. Awa douleur gim doon yëg waxtu yooyu mu nekkoon di yokk. Waxtu yooyu amoon na lu xew ci moom. Mu jekki-jekki yuuxuwaat yuuxu bu xawoon a foor. Teg ci di jàmbat biir biy metti. Mu nekkoon di wax lan moo ma dal nii, sama biir bi ni muy mettee nii du jàmm. Mu sonnoon lool, ñaxam tàmbalee di siit ci kanamam. Awa yaramam bi tàmbalee woon di lox, ba pare ay bëtam commencé di fulu. Abu jaaxle woon lool, jóg taxaw xawoon a tiit. Mu wax ko ne ko xaaral ma wolla ñi lay wallu. Wante ba mu doxee ñaari paa yooyu, mettit gi yokku woon lool. Mu mel ni ay paaka lañuy jamate ci biiram. Awa lenn rek la jotoon a wax muy Abu avant lépp di lëndëm ci ay bëtam. Awa xetu alcool nekkoon di ko xeeñ. Mu nekkoon di ubbi bët yi nànk. Lumière lampe hôpital bi nekkoon di clignoter ci bëtam. Ba pare mu nekkoon di dégg benn sonné biib biib di awu ci noppam. Muy jéem a yëngantu wante yaramam dafa feebuloon lool. Mu nekkoon di sentir aiguille yi ñu jamoon ci ay loxoom. Mu amoon benn infirmière bu dugg ci néeg bi di ko xool xoolu yërmande. Mu nuyu ko ne ko na nga def, yeewu nga? Awa fay ko di wax ak moom nànk ndax faible gi mu feebuloon. Infirmier bi ne ko ba xam yaa ngi sentir jàmm ci sa yaram. Awa li ndaw si doon wax lépp mu foog ni daf koo sori. Mu mel ni baatu kuy wax ak moom mu ngi jóge ci biti. Mu jekki-jekki di xalaat. Ci la fàttalikoo mettit googu mu doon yëg ci biiram. Moo xam ne bébé bu mu ëmboon moo ko waraloon. Mu wax infirmier bi ne ko sama doom anamu? Infirmier bi taxaw benn place noppi ci lu toll ci ay tuuti simili yooyu. Moom infirmier bi xool yim ko doon xool waxoon na lépp. Mu ni ko ñi ngi jégalu bu baax a baax maa fii. Ba mu ko waxee kàddu boobu noonu muy ñi ngi jégalu bu baax a baax, Awa xolam mel ni lu seey ci dënnam. Awa ne ko déedéet, bul ma wax loolu. Sama bébé laa wax, anamu? Infirmière bi tee loxoom nànk. Boobu yaramam mi ngi feebuloon lool. Mu ni ko li nga ñàkk ci deret dafa bari lool, te def nañ lépp lu ñu mën pour sauver ko, wante daal lii la Yàlla dogal. Seen boobu triste woon lool. Awa xef ay bëtam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan loolu mënul ne. Muñ naa mettit gu ne, seddaayu mbedd mi, taw bi, génnee gi ma samay waajur génnee, xiif gu metti gi ma doon xiif, lépp ma def ko pour moom sama doom. Léegi mu bàyyi ma fi dem yoonam. Awa douleur gim doon yëg ci xolam metti woon lool. Mu jekki-jekki ay rongoñam fees dell ci ay bëtam. Mu nekkoon di génn di xelli bari woon lool. Teg ci xolam jeexoon tàkk. Mu wax infirmière bi ne ko dama bëgg a ñibbi, mais maa fii mënoo goo ñibbi léegi. Danga war a noppalu bu baax, jël tuuti force. Jox ma numéro kenn ci sa famille ñu woo ko. Awa ne ko awma famille te tamit xawma kan laa war a woo. Infirmière bi noyyi bu baax, jóg taxaw ba pare tontu ko ne ko maa ngi dem seetal la loo mën a lekk. Jéema la noppalu en attendant ma ñëw. Ba buntu néegu hôpital bi tëjoo, Awa tourné kanam gi ci beneen côté bi. Mu nekkoon di sentir ci xolam mu mel ni dañ koy bës. Teg ci lépp li desoon ci moom deewoon na ànd ak doomam ji. Mu mel ni dara desatul ci moom. Doon sentir wéet gu jéggi dayoo ak ñàkk lépp. Bañ ci tegaatee ay fan yu néew, Awa doon doog a génn hôpital bi ak xol gu naqari.
Yaramam bi ba léegi mi ngi doon metti, wante xolam moo rawoon. Awa di dox ci mbedd mi yeexoon lool, xelam nekk feneen. Mu jooyoon ba mënatul woon a jooy. Mu delluwaat ci bâtiment bi mu nekkoon, wante tamit mu amoon lu soppeeku ci moom. Abu bam ko gisee mu daw ci ñëw ba ci moom ne ko: "Baatane nga, est-ce que yaa ngi ci jàmm?" Wante Awa tontu ko woon. Mu romb ko dem ba ci benn coin toog fa. Mu wàccee boppam seere ay óomam. Abu topp ko ñëw ba ci moom ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax a baax." Awa xef bët yi. Mu defoon tekk waxul ak kenn. Moom nangoon na ñàkk lépp ci àddunaam, wante bëggul woon a ñàkk li mu gënoon a bëgg ci àddunaam, mooy li ko doon may doole pour mu yeggali di muñ, muy doomam jooju mu ñàkk. Ba guddi jotee nga xam ne mi ngi seddoon lool, wante Awa mu mel ni ku ko yëgul. Mu toogoon benn place absenté. Instant yooyu noonu mettit gim doon yëg ci xolam moo gënoon a piir. Teg ci guddi yépp noonu la ko doon dundee. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Awa kenn xàmmeewu ko woon. Mu mel ni ku wérul, ndaxte foo ko daan fekk mi ngi toog benn place, xel bi dem, bët yi xonkoon cuur ndax ñàkk nelaw gi. Moom sedd gim doon sedd, xiif gim doon xiif, xet gu bon gim doon nooyi, ak ñàkk gi mu ñàkk doomam jooju. Loolu taxoon caractère am changé woon. Mu nekkoon ku noppi woon lool, ba ñu bari dañoo foog ni woon dafa muuma woon. Waxam daanul bari. Parfois Abu da daan ñëw ba ci wetam di jéem a waxtaan ak moom. Awa da daan yëngal bopp bi dong. Moom kàddu gu daan génn ci gémminam lenn dong la woon, muy mbaadu. Mu amoon benn bés, Awa yenn woon ci bâtiment bi toog benn place di xalaat. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, mu amoon envie génn doxantu, changer ji tuuti air, jóge ci xet gu naqari googu noonu mu doon nooyi, dugal ci bakkanam air gu neex. Mu génn ci mbedd mi tàmbalee di dox nànk par nànk. Mbedd mi mi ngi wéetoon lool, teg ci xawoon a lëndëm. Ni muy nekkee noonu di xalaat, mu dégg benn yuuxu xale bu sew. Mu taxaw benn place, tourné di xool wetam. Ni muy demee bay teg benn tànk bi pour yeggali yoonam, mu déggaat même yuuxu boobu. Awa nekkoon di seet fu bruit boobu jóge. Mu dem ba ci benn terrain bu bari woon ay mbalit. Mu gis benn carton bu mag nekkoon di yëngantu. Ba mu ñëwee ba ubbi ko, mu waar woon lool. Carton boobu amoon benn xale bu ndaw bu fa nekkoon. Yére yi mu soloon mi ngi tilimoon, teg ci mu nekkoon di lox ndax sedd gu metti. Awa amoon yërmande gu jéggi dayoo ci moom. Mu sëgg tiim ko. Xale bi yëkkati bopp bi seen Awa. Awa siggi xool foofu noonu yépp, wante gisul kenn. Amul woon benn mag wala jànk. Benn yaay bu jaaxle nekkul woon di ko seet. Awa tourné waat ci moom ne ko: "Ndax yow kese yaa fi ne?" Xale bi yëngal bopp bi ne ko waaw. Mu génnee ko ci kees bi, sukk yegg ci suuf ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga tudd?" Xale bi ne ko Fàllu. Mu ni ko: "Mën naa xam ñaata at nga am?" Xale bi ne ko 5. 5 at laa am. Awa waaru woon lool, di wax ci xelam naan 5 at. Kii xale la, kii nga xam ni sax waxam leeragul. Kan moo war a jël benn xale sànni ko ci mbalit mi? Awa nekkoon di xool xale bu góor boobu ni mu fragile teg ci tiit. Mu tàllal ko loxo ne ko: "Est-ce que bëgg nga ànd ak man?" Xale bi nekkoon di hésité, wante mi ngi mujjee woon te ay loxo Awa. Bâtiment bi waxtu yooyu mi ngi lëndëmoon crise. Abu ba mu gisee Awa indi xale boobu ci bërëb boobu, mu xulli bëti jege si ba ci moom ne ko: "Awa, ki nga fi indi nii kan la?" Awa ne ko: "Ci mbedd mi laa ko foree. Maa ngi ko gis ci mbalit yi ci benn carton ñu làq ko foofu." Abu xaw a toxoñ bët yi ne ko: "Est-ce que mën naa xam léegi nag loo fas yéenee def xale bi? Yow mi nga xam ne lekk sax mënoo koo lijjantil sa bopp." Awa xool xale bi nga xam ni mi ngi banku ci wetam, ba pare tontu Abu ne ko: "Abu, bul am dara lu la jaaxal, dinaa ko toppatoo bu baax a baax." Awa: "Yow lan ngay wax nii? Mais fii du bërëb pour xale yi." Awa yëngal bopp bi ne ko: "Kon ñun ñaar lan lañuy def fii? Doone ma ñun ay mag lañ." Awa génne benn sagar bu màgget ci saagam. Mu sàng ko xale bi ba pare tëddal ko ci wetam. Mu wax Abu ne ko suba dinañ trouver solution. Abu nooywaat bu baax a baax ba pare ne ko: "Yow wéruloo." Awa di doog a ree bés boobu nga xam ni depuis ay waajuram génnee ko seen kër, moo ngi doon doog a ree. Mu tontu ko ne ko: "Xam naa loolu." Boobu Fàllu mi ngi woon ci wetam, nekkoon di nelaw nelaw yu mettee metti. Ku ko gis xam ni moom it dafa dundoon ci coono bés boobu. Awa mi nga xam ne foogoon na ni ñàkk na lépp, ci waxtu yooyu lay réaliser ni dafa war a xeex pour am. Ba ñu xëyee ci suba si, Awa di doog a yeewu. Mu sentir ni ay oomam am na lu ci tegu, ndaxte mi ngi diisoon lool.
Ba mu ko xoolee, mu nekkoon Fàllu. Xale bi nekkoon ci biir ay nelaw. Mu doon nelaw ndax coono gi mu dund ci démb sa. Awa mi nga xam ne temps yi nii yëpp mi ngi doon dund naqaru xol. Bés boobu mu toog di xool xale bi, mu doon sentir ci xolam leneen. Boobu Abu mi ngi toogoon ci buntu bâtiment bi. Mu nekkoon di xool mouvement wu mbedd mi. Ba mu gisee ni Awa jóg na, mu ñëw ba ci wetam ne ko: "Yow, pour nga gérer sa bopp rek lu metti la, léegi nag nga bëgg see dolli beneen xale." Awa nekkoon di xool xale bi, teg ci di raay karawam bi nga xam ne mi ngi tilimoon lool. Ci la tontoo Abu ne ko: "Su ma ko yóbboon fu mu jóge, du am ku ko toppatoo, te tamit xale la, àttanul dund googu." Ba ci tegee ay 2 waxtu yooyu nga xam ne Fàllu yeewu na, Awa tee loxoom génn ci mbedd mi dem uti ji lu ñu lekk. Xale bi teewoon loxoom bu baax a baax, mu mel ni su ko bàyyee rek da koy ñàkk. Nit ñi leen doon romb ci mbedd mi di leen xool xool yu metti. Ba ñu doxee ci lu toll ci benn waxtu yooyu, Awa mujjoon a am ñaari mburu yu mag. Ñoom ñaar ñu nekkoon di dox pour ñibbi ci bâtiment bi. Ci yoon wi Awa di ko neexal, di waxtaan ak moom. Mu laaj ko: "Fan nga dëkkoon avant ngay ñëw fii?" Fàllu tontu ko ne ko: "Sama yaay laa dëkkaloon. Daf ma waxoon ni mi ngi ñëwaat, wante boobu ba léegi gisaatuma ko." Awa ba mu déggee kàddu yooyu noonu gone gi wax, xolam tàmbalewaat di tàng. Mu ni ko: "Ana sa papa nag, fan la ne? Musuma gis sama baay te xawma ki mu doon." Awa benn bët bi tàmbalee génnee rongoñ. Ba guddi gi jotee, Fàllu kotoon bu baax Awa ba keroog muy nelaw. Moom xale la woon te xamul woon lu bari ci sentiment, wante ku ko xool xam ni dafa jàppee woon Awa comme yaayam. Ba ñu xëyee ci suba si, jafe-jafe yi tàmbale. Awa faboon xale bi jóge marché oti woon lekk. Ba mu yegsee ci bâtiment bi, mu amoon ñaari policier yi ko doon xaar. Awa ñëw ba ci ñoom, ñu woo ko. Mu wàccee xale bu mu faboon. Fàllu làqatu woon ci ginnaawam, jàpp ay tànkam, kott ko bu baax a baax. Mu mel ni dafa xamoon liy waaj a xew. Benn policier bi jàpp loxo Awa ne ko: "Lan ngay def ak xale bi ci mbedd mi ak fan nga ko jëlee?" Awa ne leen: "Maak moom ñoo ànd." Policier bi xool ko, xaw a fas kanam gi, ne ko: "Xale nga, mënoo toppatoo xale bi. Xale day yem ci palaasu xale." Beneen policier bi wax morom gi: "Jëlal xale bi ñu dem." Keneen ki nekkoon di ko xëcci. Fàllu nekkoon di jooy jooy yu metti, jàpp ci tànku Awa ne du ko bàyyi. Teg ci di ko wax naan ko: "Bu leen bàyyi ñu yóbbu ma, man yow laa bëgg a nekkal." Awa nekkoon di jooy, di leen jéem a arrêté, wante boobu amul woon doole gi, teg ci amul woon pouvoir boobu. Beneen policier bi nangu ko ci moom, teg ci ne ko li gën ci moom mooy ñu yóbbu ko ci orphelinat ba. Xale bi nekkoon di jooy naan: "Awa, bu leen bàyyi ñu yóbbu ma." Awa leen rek la mënoon muy saraxu. Mu nekkoon di saraxu policier yooyu te di jooy jooy yu méttee metti. Policier yi wan ko ginnaaw dem seen yoon. Awa di leen jéem a topp, wante Abu moo ko teewoon ne ko: "Doo dem, ñi ay policier lañ, mënuloo leen dara." Awa nekkoon di xataraayu foofu di jéem a xeex ak Abu. Bañ ci tegee ay benn simili yooyu nga xam ne policier yi sori nañ, Abu bàyyi loxoom nànk. Awa daanu teg ay oomam ci suuf. Mu nekkoon di yuuxu, teg ci di jooy jooy yu méttee metti. Ay rongoñam di tuuru, mënatu koo tee. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Xanaa dañ ma alak? Lépp lu ma dem ba tee ci samay loxo, ma ñàkkaat ko ci lu gaaw gaaw. Te li ma gën a metti, mënuma def dara pour dindi loolu ci man." Awa di gën a yokk jooyam, di ŋàlleeku ci mbedd mi. Ba si di dem, àdduna Awa di gën a lëndëm. Sedd bi sonaloon ko, xiif tamit sonaloon ko lool. Nga xam ni moom dafa nekkoon xale bu rafet. Bët yi tàmbalee di dugg ci biir, kanam gi di wow. Mu jeexoon tàkk. Wante li ko gënoon a metti mooy xolam bi nga xam ne dara nekku ci woon. Moom da daan toog ay waxtu yu bari, xelam bi nekk ci Fàllu. Muy wax ci xelam naan: "Est-ce que mi ngi dund ci jàmm? Est-ce que fi mu nekk noonu ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax?" Abu moo daan sonn ci moom lool, daan ko lijjanti li mu doon lekk, daan ko xool, di ko surveiller, di jéem a waxtaan ak moom naan ko: "Awa, fàtteel gone googu. Boo moytul, fi muy dund noonu moo gën fuuf fi ñu nekk nii. Maa ngi doon dégg policiers yi naan orphelinat bi lañ koy yóbbu. Dama bëgg nga xam ne foofu su fa nekkee dina lekk, dina naan, dina am ñu ko toppatoo." Wante Awa faalewu ko woon. Mu triste woon lool, nekkoon di yeggale xalaatam. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ay guddi jot na, Awa jëloon benn décision bi nga xam ne yàggoon na koo togg. Moom xamoon na ni li muy dund noonu mënul woon continuer. Dafa bëggoon a génn ci dund gu tar googu. Wante idée bu mu amoon daf see tiitoon lool. Muy dem gisanteeg ay waajuram, jéem a waxtaan ak ñoom. Ba ñu xëyee ci suba si, mu dem ci quartier bi nga xam ni foofu la juddoo. Moom ci yoon bi mu doon dox, tànk bu mu teg mu diisoon lool ci moom.
Mu jekki-jekki taxaw di xool mbedd mi nga xam ni foofu la daan foowee. Xolam diisoon gann. Benn rongoñam génn ci bët bi, mu gaawantu fomp ko. Ba Awa ñëwee ba ci buntu kër ay waajuram, xolam bi di yëngu bu baax a baax, mënuloon arrêté. Bés boobu mbedd mi mi ngi xawoon a féex, wante moom mi ngi tàmbale woon di ñaq bay siit. Awa fomp ñaqam bi yépp, dëggal boppam, fëgg bunt bi ba loke bunt bi di tourné. Fit bi tàmbalewaat di yëngu, mu wandu tuflitam. Bunt bi ubbeeku, mu jàkkaarloog yaayam. Kii di Awa moom, ba mu ñëwee ci buntu kër gi, mu tiitoon lool, teg ci xolam tàng, ndaxte benn xalaat rek moo doon ñëw ci boppam, mooy guddi googu nga xam ni baayam daf ko génnee ci biir kër gi, mu doon taw taw bu méttee metti. Xolam doon yëngantu bu baax, teg ci ñaq gi di siit. Mu taq fitam jege ci buntu kër gi, fëgg. Ñu tegaat ci ay benn simili yooyu loke bunt bi di tourné. Fit gi gënoon a dem, mu tiitoon lool, wan na tuflitam. Bunt bi tijjeeku, mu jàkkaarloog waajuram bu jigéen. Yaay ji nga xam ni ba mu ubbee bunt bi mi ngi doon ree, wante ba mu gisee doom ji mu tëj kanam gi, fas ko ne ko: "Awa, lan ngay def fii?" Awa gënoon a jaaxle di wax ci xelam naan: "Sama yaay ak li ma ko gëjee gis na ma ko lool. Ma ñëw di ko seet si, mu naan ma lan ngay def fii." Mu tontu waajuram bu jigéen ne ko: "Mama, du dara, dama fee ñëw rek pour waxtaan." Astu tourné di xool ba xam kenn déglu leen. Ba mu xoolee foofu noonu yëpp gisul kenn. Mu retourné waat jàkkaarloog doom ji ne ko: "Dama bëgg nga dem sa yoon ndax bëgguma benn coow." Awa ne ko: "S'il te plaît yaay, déglu ma." Astu tontu ko ne ko: "Bul ma wooweeti tur boobu." Waxtu woowu Awa mettitu xol bi mu doon yëg mu wër yaram bi yëpp. Mu ni ko: "Dama bëgg ku ma jàppale. Li may dund nii dama bëgg mu soppeeku." Astu xëcc nooyoom nooyowaat bu baax ne ko: "Yaa tànnal sa bopp yoon bi nga bëgg a jël, Awa. Léegi nag assumer li la dal nii." Awa ne ko: "Mais man tànnuma dara. Su doon magum jëmb laa xam lu bari, lii duma dal. Ngeen dàq ma ci biti, may taxawaalu ci mbedd mi. Ngeen jur ma te bëggoo leen sax xam ci lu ma ne. Ma ñàkk lépp te yéen dong samay waajur yéen a ko waral." Astu fixé woon ko di ko xool, gën a fas kanam gi. Mu wax ko ne ko: "Danga yàq sunu deru famille. Yow yaa tax ba léegi jaratuñu dara ci dëkk bi. Depuis ba nga génnee kër gi nga génnee àdduna ci man." Kàddu yooyu mu doon dégg ci gémminu yaay ji, mu mel ni ay kurpeñ yiñ doon dóor ci kanamam. Astu tegal ko ci ne ko: "Xale bu jigéen bi, bëggatuma la fee gisati. Soo bëggee famille dangay dem wëri ji ko. Ñun sunu doom deena bu yàgg ba ñu dëjal ko." Ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, mu frappé bunt bi bu baax a baax. Awa tamit ba mu déggee kàddu yooyu noonu, mu mel ni ay tànkam dañoo lafañoon. Mu bëggoon a dox jóge foofu noonu yëpp, wante mënul woon a yëngantu. Mu mel ni ay paaka lañuy jëm ci xolam. Mu taxaw benn place di xool buntu kër gi mu dëkkoon, foog ni dina ubbeekuwaat, wante mësul woon a ubbeeku. Nakate moom ay waajuram bàyyi woon nañ ko ba fàtte ko. Mu tourné nànk di dox, yeexoon lool. Mu mel ni àdduna lañ ko yan. Muy dox, ay rongoñam fees dell ci kanam gi. Mu nekkoon di xelli bañoon a taxaw. Awa ba muy ñëw ci kër gi dafa amoon confiance ci moom. Doon wax ci xelam naan: "Su ma leen expliquer li ma dund ci mbedd mi, dinañ ma yërëm, baal ma." Moom xalaatul woon ni mbir yi nii lay demee. Li muy gën di dox, xolam di gën a metti. Ni muy doxee noonu, mu sentir ni am na ku koy xool, te dëgg la woon. Ci benn coin bu xawoon a lëndëm, mu awoon ku fa taxaw di ko xool. Moom Awa naqaru xolam doon gënoon a yokku. Moom lim doon sentir ci xolam moo gën a metti fuuf sedd wala xiif boo mënti xalaat. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Awa doon yeggale dundam ci mbedd mi, wante lim daan toog di absenté moo gënoon a bari lim daan génn. Abu sonnoon ci moom lool di ko dalal, teg ci di waxtaan ak moom pour mu bañ a jàdd yoon. Abu daan ko tagg naan ko: "Yow jàmbaar dëgg mooy yow. Li nga mën du ñëpp ko mën a muñ. Am na ñoo xam ne su doon ñoom la xaru nañ bu yàgg, wala ñu jàdd yoon jaaree fa soxor ba faaw." Mu ni ko fii ñëpp mënu ñoo jóge ci mbedd mi ba pare commencé waat beneen dund gu bees. Awa xool ko ne ko: "Léegi lan laa war a def kon?" Abu ne ko: "Mën nga jàppale ñeneen comme ni nga jàppale woon Fàllu, wante bii pa dañ koy def di làqatu, ndaxte bu le paase lu tax policier yi foqati woon Fàllu ci yow. Def naa samay propre recherche te xam naa lan moo tax." Waxtu woowu Awa nga xam ne mi ngi doon science li ko jëmb jooju doon wax. Ba mu déggee kàddu yooyu noonu, mu wax ko ne ko: "Lan moo tax ñu foqati ko ci man?" Mu ni ko: "Nit ñi la doon gis ba nga àndeek moom ci mbedd mi, ñoom ñoo la boole." Ba si di dem, Awa ak Abu seen xalaat boobu ñu tàmbale woon di ko def, teg si ñu réussir woon si. Ñu jëloon ay quelque xale di leen nëbb, di leen jàppale. Ay weer yu bari jàll. Awa naqar ak en gim doon sentir ci xolam Mu tàmbalee di deñ nànk-nànk. Moom ak Abu dañ daan dem ci marché ba sonnoon lool. Ñu nekkoon di lijjantil xale yi lekk. Suñu ñëwee ci bâtiment bi ñu seddu kook ñoom. Bañ ci tegaatee ay 10 at yooyu, nga xam ni Awa mi ngi amoon 24. Abu nekkoon di liggéey maçon, bëggoon Awa loolu, doon ko jàppale ci lépp li mu bëggoon. Ñoom ñaar ñu yàggoon lool, musuñoo coow te musuñoo xuloo. Abu jàppe woon ko comme raq gi mu bokk ak ndey ak baay. Mu toppatool Awa ay kayitam, fexe ba utal ko liggéey ci benn restaurant. Ñoom ñaar ñëpp seen dundin tàmbale woon di soppeeku. Abu nekkoon di tabaxal raqam jooju di Awa li nga xam ne ay waajuram ñoo ko tojoon. Awa doon liggéey moom it ci côtéem. Ba pare lépp lim daan am da ko daan jàppale ñi nga xam ne amuñu ay waajur. Mu ko doon def rek ba njirim yi jaar fu mu jaar. Mu daan leen sang, di leen jëndal ay yére yu set, di leen ko solal. Daan leen jàngal pour ñu mën a liir. Wante tamit jigéen yi nga xam ni dépassé nañ 13 at mu leen doon jàngal togg. Daan leen toppatoo bu baax a baax. Mu amoon benn bés, Awa nga xam ni bés boobu liggéeyul, mu nekkoon di toggal xale yi lu ñu lekk. Am ñaari nit yu ñëw ci bërëb boobu. Ñu ngi solu woon ba rafet, yoroon ay feuille. Ñu ñëw ba ci Awa, waxtaan ak moom, proposé ko benn liggéey. Mu nekkoon benn waay bu ñuy wax Moodu ak secrétaire am Ami. Ñu wax ko ne ko ñoom dañoo yor benn orphelinat bu mag te dañoo bëggoon benn ndaw su leen ko géreel. Ci la leen benn waay ne leen am na benn soxna bu ñuy woowee Awa. Xale yi doon taxawaalu ci mbedd mi yëpp moo leen jël fat leen di leen dundal. Kooku soo leen ko amoon doo leen wax dara. Teg si dafa bëgg xale. Teg si dégg naa ñu ni li muy liggéey yëpp ñoom la koy jox. Ami ne ko orphelinat boobu soo fa ñëwee, liggéey bi ngay liggéey instant yi danga koy bàyyi di ñu liggéeyal. Chaque weer wu dee ñu fay la sa xaalis. Te tamit xale yi nga fat fii nii yëpp mun nga leen fa indi. Dinañ dund fu baax, di yeewoo fu baax, teg si di lekk lekk gu baax. Awa ba mu déggee proposition boobu mu amoon mbégte lool. Secrétaire bi jox ko feuille bi mu signé ci saasi. Ba ñu xëyee ci suba si, xale yu nekkaloon ak Awa yëpp ñu indi leen ci orphelinat bi. Awa moom it mi ngi woon ci biir ànd ak ñoom. Ba mu ñëwee li mu njëkk a xool mooy xale yi fa nekkoon ba xam ñi ngi dund ci jàmm. Wante ay bëtam naxu ko woon. Ñoom ñëpp ñi ngi nekkoon di dund ci jàmm. Ñu soloon ay yére yu rafet, kenn defu ci woon tànku neen, teg ci kenn jeexu ci woon. Ci noonu mu am benn xale bi nga xam ne mi ngi amoon 15 at. Mi ngi soloon lu set, soloon ay dàll claquette yu rafet. Bopp bi ñu wat ko mu rafetoon lool. Kanam gi leeroon naññi mu mel ni du nitu fii. Mu jóge woon ci biir génnoon ci cour bi jàkkaarloo woon ak Awa. Xale bi nekkoon di ko xool fu sori, bëggoon a wax di hésité. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu wax ko ne ko: "Mama Awa, kii yow la wala?" Awa tourné xool ko, tontu ko ne ko: "Waaw, man la kay. Yow nag, yow yaay kan?" Xale bi ne ko: "Man la Fàllu." Waxtu yooyu mu mel ni dañoo taxawal temps bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu def tekk, kenn yëngantuwul. Awa xolam bi nga xam ne féexoon na tàmbale woon di tooy. Mu foogoon ne li muy dund waxtu yooyu ay mbalak la. Awa nekkoon di ko jàng, di xool ay bëtam, formu boppam. Ci lay doog a réaliser noonu li muy gis noonu dëgg la. Seen boobu dawoon yaram lool, mel ni film ci moom. Xale boobu noonu nekkoon Fàllu mi nga xam ni moom la foroon ci mbedd mi ay at ci ginnaaw. Teg ci ñaari policier yooyu noonu ñu foqati ko woon ci moom. Awa ne ko: "Lu fa?" Fàllu ne ko: "Ba ma lay doog a gis dama doon xel ñaar, naan moom la wala du moom. Wante léegi maa ngi lay fàttaleeku bu baax a baax. Te lu tax fàttewuma sa kanam gi mooy bés bu sàkk saay suma xefee samay bët yow rek laay gént, mama." Awa ba mu déggee kàddu yooyu gone gi wax, ay tànkam tàmbalewaat di bañ. Fàllu ñëw ba ci wetam ne ko: "Samay bët naxuma te tamit fàttewoo ma, ndaxte léegi nii rek yaa ngi ma woowee Lufa. Tur boobu yow rek laa doon dégg nga ma ko doon wax." Awa jël ay loxoom teg ko ci gémminam. Ay rongañam tàmbalee di yéeg ci bët yi. Mu nekkoon di ko naj bañ mu génn, wante mu rëcc jàll di xelli. Mu amoon mbégte lool, teg ci di ree nànk. Fàllu moom it mu ree ne ko: "Ñëwaat nga, namoon naa la loolu, mama." Awa ne ko: "Musuma dem bàyyi la." Si noonu Fàllu comme lim ko daan defee ci at yi ci ginnaaw, mu daw ci ñëw ba ci moom, seere ko bu baax a baax. Awa moom it mu lëng ko, kott ko bu baax ba pare naan ko: "Man it depuis bañ la jëlee ci man sama xel du jug ci yow.
Man it depuis bañ la jëlee ci man sama xel du jóg ci yow. Fàllu kottu ko moom it ay rongoñam tàmbalee di génn. Wante bii pa santiirul woon sedd gu metti, tilimul woon, solul woon ay yére yu tilim te xooteeku, xiiful woon te tamit tiitul woon. Ñoom ñaar seen passé gi ñu dundoon mu nekkoon lu metti woon lool, wante seen gise gi ñu gise woon tey mu neexoon lool. Bés yi di dem, Awa nekkoon di toppatoo xale yi bu baax a baax. Mu bëggoon leen, ku leen gis foog ni moo leen jur ñoom ñëpp. Mu amoon seen attention, doon leen yar ci jub ak nekk nit ku baax. Fàllu moom it taxoon ko lool. Mi ngi nekkoon ci wetu Awa, sës ko rëkk, daan ko jàppale lépp lim doon def. Weer yi di dem. Directeuru orphelinat bi nga xam ni bés bu sàkk da daan nekk ci biroom. Mu nekkoon di xool Awa, jaaxle woon lool ak nim doon toppatoo xale yi. Wante tamit mu tegoon ci bëggoon lool ci moom. Mu amoon benn bés, directeuru orphelinat bi ñu koy woowee Monsieur Fall convoqué woon Awa ci biroom. Mu toog ak moom, tàmbalee di waxtaan ak moom ne ko: depuis ay at a ngi nii may wër kenn ku mel ni yow, mënuma ko woon a am. Ba nga fi ñëwee ba léegi gis naa sa liggéey gu rafet gi nga fi liggéey. Ma seetlu ne xale yi dañoo gën a am confiance ci seen bopp. Yaa ngi def lépp li nga mën di leen toppatoo. Di la wax naan la kontaan naa lool ci sa liggéey. Wante tamit di la sant bu baax a baax ci jàppale gi ñuy jàppale. Directeur bi ne ko: li ma gën a neex ci yow mooy sa xol dafa rafet. Te tamit danga am mayum Yàlla ci yarum xale. Nga may fàttali sama waay bi nga xam ni moo moom bërëb bi. Awa wàccee ay bëtam ci suuf, teg ci xoolaat ko ne ko: est-ce que mën naa xam mayum Yàlla bi nga wax noonu comme nan? Monsieur Fall xaw a ree ne ko: maanaam ñoom li ñuy sentir ci seen biir xol dund ko. Yow sentiment boobu nga xam. Te looloo tax nga xam fi ngay jaar ak ñoom. Awa nekkoon di xalaat ci li ko directeur bi wax noonu. Muy doog a réaliser li mu wax dëgg la. Directeur bi dolli ko ci ne ko: bés ni ki tey embauché nañ la. Léegi dañoo bëgg nga bokk ci membre équipe bi. Awa kàddu yooyu noonu mu déggoon taxoon mu jaaxle woon lool. Mu tontu directeur bi ne ko: li ngay wax ni est-ce que xalaat nga ci bu baax? Ndaxte man sama jàng soriwul, defuma benn formation te tamit awma benn expérience. Directeur bi muñ xawoon a ree ne ko: li nga fi tudd nii yëpp am nga lu ko raw. Su doon ci wàllum diplôme la, ñi fi nekk ñëpp yaa leen ko ëppale. Xam nga naqar gi xale yi di sentir ci seen biir xol. Kenn ci fii mënul comprendre xale yi comme yow. Awa kàddu yooyu noonu mu déggaatoon ci directeur am mu kontaan ci lool. Teg ci tamit proposition boobu mu neexoon ko torop. Directeur bi génnee papier yi jox ko bic. Awa jël ko tàmbalee woon di signé. Ba mu signé papier yooyu ba pare, mu daan teel a jóg. Su toppatoo xale yi ba pare ba wàcc, mu jubali ci bâtiment ba dem noppalu ji. Wante tamit gisanteeg magam jooju di Abu, toog waxtaan ak moom ba keroog tëdd di jot mu doog a dem tëdd ji. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, directeur am bi luweel ko benn appartement yóbbu ko fa. Mu wax ko ne ko comme que bokk nga léegi ci membre yi, te tamit gis naa ni yaa ngi toppatoo xale yi bu baax a baax, kon ñu nit il faut que ñu delloo la njukkal. Awa amoon mbégte lool. Mu sant directeur bi bu baax, tagg ko, teg ci wax ko ay kàddu yu rafet. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu nga xam ni directeur bi dem na, Awa dem ci néegam tëdd ci lal bi, rongañam tàmbalee di tuuru. Ndaxte moom lu ëpp 10 at a ngi nii tëddul woon ci matelas. Ay carton la daan dajale di ci tëdd, wala sax mu daan tëdd ci dër bu dëgër bi. Souvenir yooyu doon ñëw ci boppam taxoon mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Ay rongañam di tuuru, muy waxaale naan: maa ngi sant Yàlla bu baax. Fii moom kenn du fi ñëw di ma dàq ci biti, di ma génnee kër gi. Ay rongañam nekkoon di gën di tuuru ba ñu xëyee ci suba si nga xam ni demoon na liggéey ba wàcc. Mu nekkaloon ak Abu ci appartement bi ne ko: Abu, liñ doon ñaan am nañ ko, muy ñu am fu ñu dëkk di nelaw fu baax. Appartement bi am na yeneen ñaari néeg yi nga xam ni kenn newu fa. Dama bëgg yow mi nga xam ni yow yaay sama mag, nga xam ni ñoo daan bokk di dund dund gu naqari, dund gu metti boo mënti xalaat maag yow jaar nañ fa. Teg si nga jàppale ma ci lu bari, nga jàppee ma sarax bi nga bokkal ak ndey ak baay. Yàgg ma aar, yàgg ma conseiller, ngay def lépp lu ma mën pour ma bëgg. Saay su sama xol daan tooy, yaay kiy feral samay rongoñ. Ñu dëkkoon maag yow depuis temps wu xale. Dëkk gi ñu dëkkoon noonu dama bëgg ñu yeggale ko tey. Abu ba mu déggee kàddu yooyu noonu génnee ci raxam jooju ak lim ko proposé noonu, ay rongoñam di tuuru, mënu ko woon a téye. Mu ñëw ba ci moom lëng ko, ñoom ñaar ñuy jooyoo. Abu ne ko: amul benn problème raq sama, suba incha Allah dinaa ñëw indi samay bagage dëkk ak yow. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu nga xam ne Abu mi ngi dëkkaloon ak léegi Awa, ñoom ñaar ñu jàppante woon lool ba kenn mënu leen woon tàqali. Mu am benn bés Abu feebaroon lool. Awa nekkoon ci xale yi teg ci nekk di ko toppatoo. Ba ñu xëyaatee ci suba si nga xam ne feebar bi mi ngi yokk. Awa woo directeur bi ne ko mu may ko bés boobu, ne ko magam dafa feebaroon te moom rek la amoon ci famille. Directeur bi may ko bés boobu teg ci kanamam triste woon lool. Ndaxte waa jooju moom orphelinat bi bés boobu la fa waroon a ñëw. Te dafa bëggoon a def lépp lu mu mën pour mu xamanteek Awa. Ci même bés boobu ba nga xamee ni ay 8 heures yooyu jot na, Awa yóbboon Abu hôpital. Ay 10 heures yooyu ci biir orphelinat bu Awa di liggéeyee. Ki moom bërëb boobu ñu koy woowee monsieur Faye yegg ci gaare otoom ci biir. Moom ba mu wàccee xale yépp song ko. Gone yépp ko xamoon ndax bëgg gim leen bëggoon. Moom mi ngi soloon costume bu weex bu rafet. Mu toogoon ci diggu cour bi ci perron bi nga xam ni dafa xawoon a takk. Mu nekkoon di foo xale yi ñu yéeg ci kawam di wàcc. Am ñu dugg ci biir otoom di jaxase bagage yi. Wante monsieur Faye terewu leen ko woon. Moom dafa taxawoon benn place di leen xool di yëngal boppam di ree. Teg ci naan sama doom yi billaay wallaay namboon naa leen. Directeur bi fekk ko ci cour bi, ñoom ñaar ñu ànd jëmale ci bureau bi. Mu lëng ko di ko tooñ naan ko yaa ndaw su ma la doon wax, est-ce que bokkoo leen ndey ak baay? Monsieur Faye naan ko anamu kooku, bëgg naa ko gis, présenté ma ko. Ba ñu yegsee ci bureau bi, ñoom ñaar ñu nekkoon di foo mel ni ay xale. Ñu nekkoon di waxtaan. Monsieur Fall di wax ak monsieur Faye di tagg Awa di ko wax jikkoom. Monsieur Faye nekkoon di xool directeur bi di ree rek. Ci noonu mu jékki-jékki absenté, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Directeur bi ñëw jege si ko ne ko lan la, lan moo xew mon frère? Wala mère beeg paa bi nga nekk di xalaat instant yi? Monsieur Faye ne ko déedéet sax. Directeur bi nga xam ne xaritu benn bakkanam la. Ñoom ñaar dañoo yàggoon lool. Teg si ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk xamal sa morom secret. Si saa si directeur bi xam lim doon jooy ne ko lan la dooni ma depuis ba nga koy seet boobu ba léegi gisoo ko. Frère, est-ce que dem nga ci këram laajte ko? Monsieur Faye tontu ko ne ko dem naa fa kay, wante li ma fa jëlee moo ma neexul. Directeur bi ne ko frère gaawee ma, lan la, waa famille am dañ laa toroxal wala? Mu ni ko déedéet, kenn toroxaluma fa. Dañ ma waxoon ne ma dañ koo génnee ci seen kër. Te 2 at a ngi nii ma koy seet gisuma ko. Monsieur Faye nekkoon di yokk ay jooyam ne ko te li gën a daw yaram ci histoire bi mooy temps yooyu noonu maa moom ay xale lañ woon, xamuñu woon dara, dañoo juumoon rek. Ba pare li ma gën a metti ci histoire bi mooy ba ko ay waajur di génnee këram 13 at dong la amoon. Directeur bi ne ko frère gaawee ma, lan la, waa famille am dañ laa toroxal wala? Mu ni ko déedéet, kenn toroxaluma fa. Dañ ma waxoon ne ma dañ koo génnee ci seen kër. Te 2 at a ngi nii ma koy seet gisuma ko. Monsieur Faye nekkoon di yokk ay jooyam ne ko te li gën a daw yaram ci histoire bi mooy temps yooyu noonu maa moom ay xale lañ woon, xamuñu woon dara, dañoo juumoon rek. Ba pare li ma gën a metti ci histoire bi mooy ba ko ay waajur di génnee këram 13 at dong la amoon. Monsieur Faye histoire bi mu doon wax noonu mu dawoon yaram lool ba directeur bi ci boppam benn bët bi génnee rongoñ. Léegi nag pour xam histoire bi secret yi làqu, il faut que ñu arriéraat 14 at ci ginnaaw. Di leen wax bu leen fàtte aimer vidéo bi su dee neex na leen. Soo leen bëggul bind ngeen commenteel ma ay kër. Xam leen ni képp ku ko def rek yaa ngi may encouragé. Léegi nag mun nañ yeggale sunu histoire 14 at ci ginnaaw. Boobu Awa mi ngi amoon 13 at. Mu nekkoon ci benn jardin bu rafet. Toogaloon fa ak góor gu ñuy wax Baay Demba. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan waxtaan gu am solo lool. Awa ne ko dama dem hôpital ñu ne ma dama ëmb. Baay Demba ba mu déggee kàddu yooyu noonu mu waaru woon lool. Ndaxte moom musul woon a gis teg si musul woon a dégg li ni mel. Xale bu am 13 at ëmb. Mu wax ko ne ko ba xam say waajur yëg nañ loolu. Awa ne ko déedéet. Xam naa ni suñ ko yëgee dinañ ma mere lool. Baay Demba ne ko nañ dem seen kër ma expliquer sa famille li ni mel. Mun naa leen wax dañ doon foo ba juum rek. Su ma waxee ak ñoom dinañu comprendre. Nañ ko def léegi balaa muy trop tard. Baay Demba ni muy demee noonu bay jóg. Awa xëcc loxoom mu toog mu wax ko ne ko xam naa sama waa famille bu baax a baax. Ñoom dañuy topp kaa ba mu sës. Soo fa demee mun nañ laa indil problème, tëjlu la. Nëbbu la jant bi, doo gisati say waajur yi nga xam ne yow rek lañu yaakaar. Baay Demba xawoon na tiit defaruwaat bu baax. Teg si naan ko kon yow lan mooy sa xalaat? Awa ne ko demal nga toppatoo say waajur. Man xam naa ni may waxeek samay yos. Bañ ci tegaatee ay 3 waxtu yooyu nga xam ni Baay Demba yegg na ci biir këram. Mu ñëw fekk ñaari waajuram tëdd ci seen lal. Ku ci nekk ci ñoom di nooyi nooyi gu jafe. Mu wax leen ne leen dama leen a soxla.
Baay Demba wax leen lépp lu jotoon a xew moo xale boobu di Awa. Ay waajuram ba ñu déggee histoire boobu ñu jaaxle woon lool. Wante moom dafa amoon chance, ndaxte bàyyi ñu ko woon benn yoon. Loolu taxoon bés bu sàkk ñu daan nekk di ko conseiller, daan ko moytuloo jigéen yi, doon ko teg ci yoon bu baax bi, daan ko wax naan ko waxtu wi nga war a tàmbalee góorgóorlu di liggéey, nga jàppale ñi nga xam ne yaa leen tane, wante tamit ndaw soosu nga tooñ ay waajuram, nga def lépp lu mu mën pour mu dund ci bànneex. Bañ ci tegaatee ay fan yu bari nga xam ni Baay Demba ay waajuram faatu nañ. Mu nekkoon ci town bi di liggéey, di góorgóorlu, wante tamit di def lépp lu mu mën pour am alal. Ñu delluwaat ci bés boobu nga xam ne Awa ay waajuram dañ koy génnee kër ga. Ñu arrière net ci fu ñuy jotee résultat yi. Papaam ñu koy woowee Abdou, yaay ji Astu. Ñu tëju woon ci seen néeg ñoom ñaar tee fooy bi jaaxle woon lool. Papa ji ay loxoom di lox, teg ci naan Awa nan la mënee def jëf ju mel nii. Boobu yaay ji mi ngi ci wet gi tee boppam, ay rongoñam di tuuru mënu ko woon a tee. Abdou di wax Astu naan ko léegi lan lañ war a def? Sama papa su yëgee jëf ji sëtam bi def dina mer lool, yow xam nga ko bu baax. Te li ma siy gën a ragal mooy mu nangu caabi entreprise bi ci man, jox ko sama rakk Omar mi nga xam ni man rek la bañ ci àdduna. Te loolu su amee dinañ torox. Awa yàqal nañu yàqal boppam, nga xam ni moom rek lañ am ci doom, comme moom moo waroon a doon entreprise bi. Xoolal problème bi mu indi rek. Abdou toog ci néeg bi xalaat lu yàgg. Mu wax Astu ne ko suñu bëggee génn ci mbir yi lenn rek lañ war a def muy génnee ko ci kër gi. Jabar ji ba mu déggee kàddu yooyu di génnee ko ci kër gi, mu xulli bëti rongañ yi di gën di tuuru, mu tontu jëkkër ji ne ko mais Abdou kii xale la, xamul dara, soo ko génnee ci kër gi fa la jëm? Jëkkër ji ne ko suñu demee ba régler situation bi ñu indiwaat ko ci kër gi. Yaay ji wàcc ci kaw lal bi tëdd ci peron bi di jooy jooy yu méttee métti. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu nga xam ne Abdou naxoon na soxna si ba pare, ñoom ñaar ñu dëppoo ci kàddu yu ñu waxante woon. Ci lañ génnee ci néeg bi dàq jëmm jooju di Awa ci seen biir kër. Bañ ci tegaatee ay weer yooyu, papaay Abdou ñëw ci biir kër gi. Ba mu fa defee ci lu toll ci ay 3 simili yooyu nga xam ne mi ngi doon doog a jóge voyage, tàmbaleegul sax di waxtaan am ku fëgg ci buntu kër gi. Astu ba mu ñëwee ubbi ko, mu jàkkaarloo nag doomam jooju di Awa. Ci bés boobu la ko toroxal dàq ko, lépp rek pour bañ maamam yëg ko. Astu nga xam ne lim defoon noonu da ko doon forcer rek, bëggu ci woon dara. Ba mu ko dàkkee ba tëj bunt bi mu tàmbalee di jooy jooy yu méttee métti. Moom nga xam ne ay weer a ngi noonu mu ngi ko doon seet pour gis ko waxtaan ak moom. Moom ba mu jooyee ba noppi, mu dem ci saal bi gisi ji waajuru jëkkëram bi nga xam ne mi ngi toog di ko xaar. Paa bi ba mu nuyoo ba pare mu tàmbalee di leen attaqué. Paa bi ñu koy woowee Baay Ibrahima. Mu wax ay waajuru Awa ne leen yéen ñaar est-ce que ay nit ngeen? Nan ngeen mën a jëlee seen doom bi nga xam ne 13 at dong la am ngeen koy génnee ci kër gi? Moom xale la, li mu def noonu est-ce que dogoo tey? Paa bi nekkoon foofu di leen benn bennal di leen xas. Jëkkër ak jabar yi nekkoon di ko calmer. Wante booba fekk paa bi meroon na lool. Baay Ibrahima wax Astu ne ko yow ku ma bett nga. Dama daan wax naan Abdou sama doom dafa am chance, ndax ki mu taq jigéen gu baax la, ngay ànd ak moom ci jëf ju bon gi. Abdou ne ko papa defal nànk, soxna si kay musu si woon a ànd, ñaan na ma bay bëgga dee faalewu ma ko, te tamit histoire bi jooy na si ba sonn. Baay Ibrahima ba mu déggee kàddu yooyu mu meroon lool. Mu tourné ci doomam Abdou ne ko entreprise bi soo gisee ma jox la ko dama gisoon ni danga amoon yërmande moo tax nga yërëmoon nit ñi, yërëmoon say raq, wante léegi xamatuma lan moo tax nga changé ba mel nii. Te comme que nii la demee dama bëgg nga delloo ma samay caabi entreprise. Abdou tiitoon lool. Mu wax Baay Ibrahima ne ko lii laa ci doon bañ. Dama doon bañ nga yëg ni sa sët bi dafa ëmb, nga may xas naan ma yaa ko bàyyi ci mbedd mi muy taxawaalu ba mu ëmb, ba pare teg ci nangu caabi entreprise bi. Baay Ibrahima tourné ci moom gënoon a mer ne ko yow bañ a ñàkk entreprise jaral na la nga génnee sa doom ci mbedd mi. Mu ni ko sama doom xàmmeetuma la. Baay Ibrahima génn jóg dem yoonam. Ñu toog ci lu toll ci benn waxtu, jëkkër ak jabar yi kenn waxul. Ñu amoon gàcce lool ci jëf gi ñu defoon, teg ci nekkoon di rëccu. Ci la Astu waxee Abdou ne ko Awa sànk moom moo doon fëgg ci buntu kër gi. Jëkkër ji ne ko anamu ba xam mi ngi ci biir. Mu ni ko boobu Baay Ibrahima mi ngi doon dooga di yegsi, ci laa ko dàkkee mu dem yoonam. Abdou ne ko garaawul kon dina ñëwaat. Jabar ji ne ko yaakaaruma ko de, ndaxte li ma ko wax noonu xam naa ne du fi mës a teg tànkam.
Jëkkër ji di jooy di wax naan entreprise bi ma nekkoon di xeex yépp pour sunu doom Awa la woon. Dama bëggoon su ma demee ba téye ko ma dem wëri ji ko indiwaat ko ci biir kër gi. Léegi li ma doon xeex lépp yàqu na. Ñàkk naa sama bërëbu liggéeyukaay teg ci ñàkk sama doom. Waajuru Awa toogoon benn place di jooy jooy yu metti mel ni xale. Bii pa jabaram moo nekkoon di ko nax. Bañ ci tegaatee ay 8 at yooyu, nga xam ne Abdou at Astu waroon nañ seen doom ba sonn. Mu amoon kenn ku fëgg ci seen biir kër ñu koy woowee Baay Demba. Mu toog ak ñoom ci saal bi di waxtaan ak ñoom. Baay Demba jégalu leen bu baax a baax ne leen 7 at ci ginnaaw nga xam ni 15 at rek laa amoon. Ñu nekkoon ay xale yu ndaw xamuñu woon dara. Ma nekkoon di fo ak seen doom ba mu jëlee ci ëmb. Man nga xam ni bés bi ma koy xamal dama yaakaar ni woon daf may tooñ rek. Ay waajuru Awa bés boobu ñu teyoon lool. Ñu jégaloon Baay Demba ne ko comme ni nga ko waxee rek temps yooyu noonu ay xale ngeen woon, xamoonoo leen dara. Ba ñu toogee ñoom ñett waxtaan ci lu toll ay 30 simili yooyu, Baay Demba laaj leen ne leen ana Awa. Ay waajuru Awa seeni kanam triste woon lool ba pare ñuy xoolante. Baay Demba tiitoon foog ni Awa dafa génn àdduna. Abdou nettali ko li fa xewoon lépp, teg ci ne ko lu ëpp 5 at a ngi nii ñu koy wër. Xolam fees mu tàmbalee di jooy. Léegi nag comme que xam nañ secret yu làkk woon yépp, mën nañ yeggale sunu histoire. Monsieur Faye mi nga xam ne moo moomoon entreprise boobu du kenn ku dul Baay Demba. Moom àddunaam yépp daf ko xare woon pour am. Loolu noonu yépp mu ko doon def pour réaliser ay rêve ay waajuram, wante tamit mu defaraloon ko boppam. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi woon ci bureau bi di waxtaan, ñu jékki-jékki dégg ay yuuxu xale ci suuf. Directeur bi ñëw ci balcon bi di xool, ci la gisee Awa. Directeur bi nekkoon di wax ci xelam naan kii pourtant mayoon naa ko bés bi, lan moo tax mu ñëw. Mu tourné ci Baay Demba ne ko soxna si ma la bëggoon a présenté ñëw na, xaaral ma wàcc yéegal ko mu ñëw nuyu si la, ndaxte yéen ñaar il faut que ngeen xamante da ngeen a xaw a ndiroo jikko. Directeur bi wàcc ñëw ba ci Awa ne ko Awa noo def, mayoon naa la tey sa journée, xanaa daa am li nga fi fàtte. Awa muñ ree ne ko déedéet, fàttewuma fi dara, dama namoon xale yi rek moo tax ma ñëw. Directeur bi ne ko naka sa frère bi ba xam mi ngi tane. Awa yëngal bopp bi ne ko waaw, yóbbu naa ko hôpital, mi ngi tane bu baax. Directeur bi ne ko ñëwal ñu dem ci sama bureau ma présenté la ki moom bërëb bi. Ba ñu yégee ñoom ñaar ba dugg ci biir bureau bi, boobu Baay Demba mi ngi woon di wax téléphone. Awa toog ci benn chaise wàccee bëti ci suuf di xaar mu pare. Baay Demba ni muy waxee noonu téléphone mu jékki-jékki rek taxaw. Téléphone bi di wax wante tontu ko woon. Mu taxaw def tekk mel ni estati. Boobu mi ngi doon xool Awa, ay souvenir tàmbalee di ñëw ci boppam. Souvenir yooyu nekkoon temps yi ñu nekkee xale. Ay souvenir yi nga xam ni moom Baay Demba ci boppam sax fàtte woon na ko. Ci noonu mu xàmmee Awa daaneel téléphone am. Mu wax ne waa kii du Awa. Directeur bi di ko wax naan waaw moom la. Kii mooy soxna si ma la doon wax. Baay Demba ñëw ba ci moom te ay loxoom. Mu nekkoon di ko xool fixé ko, jékki-jékki ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu wax ko ne ko Awa wër naa la fépp foo mënti xalaat. Awa jaaxle woon lool, moom it mu nekkoon di xalaat. Nekkoon di wax ci xelam naan waa kii mooy kan ak lan lay jooy. Wante ba mu tekkee ay veeram, Awa moom it mu xàmmee woon ko ci saasi. Ñoom ñaar ñu lëngoo seen boobu triste woon lool. Teg ci ñu nekkoon di jooy comme ay xale yu ndaw. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, directeur bi wax xarit bi ne ko kon kii nga ma doon wax. Baay Demba ne ko waaw, 2 at yii nii yëpp ndaw si laa doon seet. Directeur bi bàyyi leen ñoom ñaar ñu toog wéet di waxtaan. Baay Demba wax Awa ne ko 2 at a ngi nii ma lay seet, te say waajur yi nga xam ni ñoo la génnee ci sa kër 8 at a ngi nii ñu lay seet. Awa nekkoon di ko nettali histoire am fi mu jaar yëpp. Baay Demba defoon tekk toog di ko déglu. Teg ci mu amoon lu ko metti lool. Mu nekkoon di ko jégalu naan ko coono gi yëpp maa la ko yóbbee. Awa tontu ko ne ko Yàllaa ko namoon ci man. Ñoom ñaar ku ci nekk tee sa loxo morom. Seen gise boobu nekkoon seen bu dawoon yaram lool. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Baay Demba ànd ak Awa ci kër ay waajuram pour mu xamal boppam lu tax papaam génnee woon ko kër ga, balaa muy jël benn décision bi nga xam ni mun na koo rëccu. Ba ñu yegsee ci biir kër gi, Awa yaayam gis ko kontaanoon lool. Mu ñëwoon di ko lëng, wante moom dafa arrièreoon fas kanamam. Papa ji di ko nuyu wante faalewu ko woon. Ñoom ñeent ñu toog ci saal bi tàmbalee di waxtaan.
Baay ji nettalil ko li tax mu defoon loolu. Mu waxaale ko lépp ne ko sa yaay musu see ànd, te tamit bés bu sàkk mu toog fii di la jooy. Man mii tamit saay su ne sama xel mi ngi nekk ci yow. Parfois ma nëbbatu sa yaay ci néeg bi di la jooy. 8 at a ngi nii ma def lépp lu ma mën di la seet, te li ma defoon noonu yow laa ko defaral. Mu nekk li ma gën a metti ci sama àdduna, te tamit bés bu sàkk ma toog di ko rëccu. Abdou ne ko maa fii soo amee koo fii mere man la war a doon, ndaxte sa yaay ji toog deful dara. Lépp man la woon. Awa ba mu déggee kàddu baayam jooju, xolam tooy, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Baay ji naan ko maa fii jégal ma, bëggeewuma ko woon nii. Bañ ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu, nga xam ne Awa waxtu yooyu xolam mi ngi naqari woon lool. Mu wax Baay Demba ne ko nañ dem, instant yi sama xol neexul. Ñoom ñaar ñu ànd ci oto bi, Baay Demba yóbbu ko ba ci këram. Ba mu ko déposé mu ni ko bàyyi ma bàyyi la, après dinaa la woo. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ay guddi jot na. Awa nekkoon ci appartement am di waxtaan ak Abu mi nga xam ni tane woon na bu baax. Mu am ku fëgg bunt bi. Awa ba mu ko tijjee, mu jàkkaarloo woon ak maamam bi nga xam ni daf ko bëggoon lool, muy Baay Ibrahima. Awa ba mu ko gisee mu xàmmee woon ko ci saasi. Ñoom ñaar ñu lëngante, ku ci nekk di wax sa morom namm naa la. Ñu yàggoon ci bunt bi lool. Awa entré ko ci biir, mu présenté ko Abu, teg ci nettali ko fu ñu jaar ñoom ñaar. Baay Ibrahima seere loxo Abu, teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Awa ak maamam toog ci salon bu yam bi. Ñu toog fa lu yàgg nekkoon di waxtaan. Maam ji ne ko dama bëgg nga bàyyi lépp mu sedd, nga jéem a baal sa baay te nga xam ni lim doon def ni yëpp pour yow la. Ñun ay nit dong lañ, dañuy juum. Maam ji di ko neexal naan ko xam naa ni ku baax nga, te nit ku baax day jéggale. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu nga xam ni maam ji mi ngi doog a dem. Abu moom it ci côté mu nekkoon di yedd raxam jooju di Awa. Awa mujjoon a jéggal ay waajuram, teg ci comprendroon seen décision boobu ñu jëloon. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Awa dem seeti ji ay waajuram. Mu wax leen ne leen àdduna amul solo, jéggal na leen. Ñoom ñett ñëpp ñu lëngoo amoon mbégte lool. Bés boobu Awa yendu woon ci biir kër gi toog di waxtaan ak ñoom. Yaayam mi nga xam ni daf ko namboon lool, mu tee loxoom bañ koo bàyyi. Ci tegaate ay benn weer yooyu, nga xam ni Awa ak Baay Demba dañ doon gisante lu bari. Ñu demoon ba ñoom ñaar complice bu ñu amoon mu gënoon a yokku, teg ci ñu bëggoonte woon lool. Ñu tegaat ci ay 2 weer yooyu, Baay Demba laaj ko loxoom. Mu dem ci ay waajuram ñaan leen Awa. Ñoom it teguñu ci baat. Ñu amoon ci mbégte lool. Bañ ci tegaatee ay 2 semaines yooyu, ñoom ñaar ñu nekkoon di célébrer seen mariage. Ñu defoon ko xew bu mag a mag. Awa ak waa famille am ñoom ñëpp ñu ñëw. Baay Demba moom ci côtéem, comme que dafa nekkoon homme d'affaires bu mag a mag, ba pare moo xamoon ay personnalité yu baree bari, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ñu feesoon dellu ci réception bi. Ci tegaatee ay 2 fan yooyu, ay waajuru Awa demoon ci appartement bi mu dëkk. Ba ñu ñëwee ci kër ga ñu fekk fa Abu. Abu ne leen Awa léegi dëkkatul fii, mi ngi kër jëkkëram. Ñoom ñu tontu ko ne ko xam nañ loolu, tey yow lañ seet si woon. Ñu amoon lu ñu proposé Abu ba loolu nekkoon di ko jooyloo. Ñu waxoon Abu ne ko dañ ko bëggoon a adopté mu nekk seen doom. Abu moom nga xam ne Awa sax moo ko tane woon. Awa mi nga xam ni dem na ba am 13 ans ñu koy doog a génnee ci mbedd mi. Abu ci côtéem moom xamul yaay te amul papa. Abu amoon mbégte lool ba li mu bëggoon a wax lépp jooy na ko. Mu ànd ak ay waajuram yu bees yooyu jëmale seen kër. Léegi muy dund ci kër famiyam bu bees boobu nekk fa taaw. Ñu yàqoon ko daan ko defar lépp li mu bëgg. Ba pare baayam bu bees boobu ba mu jotee ci entreprise papaam, mu defoon ko ci turu Abu nga xam ni bés bu génnee àdduna moom moo koy donn. Ñu dugaloon ko ay cours du soir. Ñu dugaloon ko ay cours du soir mu nekkoon di jàng. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Abu dem ba tàmbalee di liggéeyee ci entreprise ba. Ay waajuram ak ki nga xam ni mooy maamam ñu amoon mbégte lool ci moom, ndax jàmbaar gi mu jàmbaaroon at mën liggéey gi mu mënoon liggéey. Kii di Awa moom ci côtéem, moom mi ngi amoon ay seex yu jigéen. Seen papa tuddee woon leen Adama ak Awa. Ba pare ñoom ñu adopté woon xale boobu di Fàllu, nga xam ne dafa taxoon loolu Awa. Famille boobu nga xam ne dañoo réeroo woon ñoom ñëpp, ñu booloo woon doon benn. Ñu nekkoon ci jàmm wante tamit doon dund ci jàmm. Ku ci nekk naqar gi nga dundoon deñ ba jeex tàkk. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen wax naan leen kontaan naa ci seeni commentaire ak seeni j'aime.
Ma jaaraale si di leen dugalal benn information, muy léegi dinaa tegale chaque jour di dugal vidéo. Su tegalee 3 fan ma noppalu beneen bi si des. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.